Ñu commencé waat déjà, ndax yow yaa moom salon Sweet Beauty Massage?
Maa ko moom, waaw.
Da ngay exercer en tant que masseuse wala da nga am ay masseuse ci?
Man dama am ay masseuse.
Mais yi mu détails yi mu joxe, massage bi, salon de massage bi la joxe. Donc mu wax ne mu ngi tudd Adji Sarr. Que salon bi mi ngi nekk ginnaaw cimetière Saint-Lazare. Donc bi ñu wëree ci lañ gis mu joxe tur bi également, Sweet Beauty Massage. Donc ñu bëggoon ñëw, ñu ñëwoon fii déjà pour am lu leer, parce que wut dëgg bi xam fu mu fi.
Man porté ma plainte kenn. Adji Sarr sama employé la woon, fii la doon liggéey.
Moom depuis quand la commencé liggéey fii?
Moom liggéey na fi, xaw na fi yàgg tuuti nag. Njëkk na fay liggéey, ma arrêté ko. Après bu ma ko arrêté si la ñëwaat, mu commencé waat liggéey.
Ban période la? Ban période la loolu?
Mi ngi ñëw fii ay après avant décembre la fi ñëw.
Non, bi mu fi njëkkee ñëw quoi, période
Bu fi njëkkee ñëw, période boobu xaw na yàgg de, parce que toogaan na 6 mois doo commencé waat fii.
Actuellement dafa mi ngi liggéey ak yow toujours wala dafa bàyyi?
Non, parce que moom jour bu mu waree def heure bi mu def nii, parce que fii Sonko da doon ñëw ci kër gi.
Sonko da doon ñëw ci kër gi.
Sonko da doon ñëw ci kër gi di massé wu. Mais Sonko xaw ma ci moom lu bon. Lu ma xam ci moom, buy ñëw benn massage lay santaane. Sama ginnaaw day metti. Bu ñëwee du sax maanaam massage bi 16 lay nekk, day toog def nii ñu massé ko ginnaaw.
Buy ñëw nan la ñuy bañ a xàmmee ne masseuse xàmmee nañ ko?
Léegi suy ñëw day bañ masseuse yi xàmmee ko, day jël benn yére def ko ci kanamam. Bu ñëwee, bu jëlee yére bi def ko ci kanamam, day toog pour massé wu. Musuma gis mu massé wu, mu sumee ko lu ginnaawam lay massé.
Léegi
Comprendre nga? Adji Sarr man maa ko boole ak Sonko pour mu koy massé. Comprendre nga? Bu mu koy commencé di massé di massé ba benn jour Adji Sarr am ku mu doon waxal téléphone, ne ko man de temps yi damaa aat parce que maay massé président Sonko. Kooku ne ko dama bëgg ñu teg ko diil.
Ah bon?
Su ñëwatee ci kër gi, yëkkati sa téléphone nga woo ma, te nga fexe ba nga am ci moom benn expert wala nga def nangam ak nangam. Comprendre nga?
Benn lan?
Benn xaw ma man xaw ma nu ñu koy waxee noonu, benn ndox daal nga am ko ci moom. Loo xam ne suñ ko yóbboo hôpital, dañ xam ne moom moo ko moom.
Ah, lu jógee ci moom daal.
Lu jógee ci moom, na nga fexe ba def loolu. Kooku sant ko ko. Léegi jour bu mu dugg see si kër gi, jour boobu noonu am na ku mu fi fekk mu toog, wóoluwuma ko moom xale bu jigéen bi. Boole kaa kooku ne ko dem leen ngeen def ko yéen ñaar 4 mai. Comprendre nga? Pour mu bëgg lu leer. Mais xale bu jigéen bi dafa dem ba si biir mu ne ko génnal nga may ma. Xam nga kee bees la, kooku génn may ko. Après si la génnaat, bu mu génnatee.
Donc Sonko lañ doon 4 mains.
Waaw. Mu beneen fii bi.
Mais nekkatul massage wu dos kese cette fois?
Doo la woon, doo fii ginnaawam.
Dos toujours.
Moom toujours loolu laa gis si moom, gisuma si moom lenn lu ñàkk fayda. Léegi su ko defee bu Sonko paree ba nekk ci biir pour préparer pour génn, xale bu jigéen bi génn, téléphone am sonné, am ku ko woo, benn oto bu ñuul kukk si jamonoy couvre-feu bi la.
Loolu yàgg.
Couvre-feu bii nii nii.
Mardi bii passé nii. Mardi bi.
Non, Bu ko dóor.
Sinon da ngay wàcc. Mardi bii passé la. Mardi bi jour boobu noonu buy Sonko dugg ci kër gi ay 22 heures la. Ñooñu bu ñu gaaree.
Kon yow sa masseuse yi dañuy fanaan xanaa?
Waaw, parce que couvre-feu bi doo fanaan, fan nga jëm? Léegi bu ko defee kii bi dafa am na ñu doon fanaan, am ñu doon wàcc. Léegi bu ko defee moom am na ñu mu woo ñu taxaw ci buntu kër gi pour xaar Sonko génn, ñu teg xale bi hôpital pour yóbbu ko. Léegi bu mu génnee si biir cabine bi, am na ko ko woo téléphone. Ne ko ndax daanu na? Mu ne ko waaw. Mu ne ko gaawal ñu teg sa oto bi ñu yóbbu la hôpital pour jël ndox bi ñu yóbbu ko. Ñooñu ñoo fay xale bu jigéen bi pour créer Sonko.
Yow li nga wax ni kan moo la ko?
Dama ci am preuve yu leer.
Preuve yu
yoo xam ne téléphone am bu koy xale bu jigéen di wax, bu koy xale bu jigéen bi di wax boobu am na ko toog di ko dégg.
Yow jour boobu fan nga nekkoon mardi boobu?
Man dama génnoon.
Da nga génnoon. Boo nee Sonko dafiy ñëw fréquemment, yow fréquence bi nan la, chaque semaine la wala chaque weer?
Pour relax la. Ñaari yooyu dama ñëw si àdduna.
Mais li nga xam ne moom la.
20 000.
20 000. Li nga xam ne moom la ndaw si ñuy wax Adji Sarr, moom la ñu wax ne moom la koy accuser. Ndax mën comme mën na dem ba yegg foofu, est-ce que dafa am client yu yegg foofu ak masseuse yi wala?
Loolu amu fi. Fii institut de beauté professionnel la. Soo fi dugg see, boo dugg see si kër da ngay xam ne fii place liggéeykaay la. Su ma ubbiloon salle ba nga dugg si salle ak image ba nga dugg si salle bi nga toog, da ngay xam ne place liggéeykaay la.
Léegi lu tax moom Adji mu mën a yegg à ce niveau là?
Waaw, da ngeen dem ngeen fexe gis aji, ngeen laaj ko loolu.
Aji fu mu dëkk?
Xaw ma ko.
Léegi yow danga naan mës na liggéey bàyyi la, moo tax mu bàyyi?
Waaw, jour boobu noonu dafa loon comme dindi ko sa loxo. Dafa am lu ñu ma waxoon ci moom, ma njort ko, ma dàq ko, mën a fen.
Comme nan?
Tey jii yow boo toogoon ak moom sa téléphone dina fexe ba rocci téléphone bi xam na si biir portable.
C'est-à-dire que kon professionnel wul quoi.
Non, non. Audio yu jàmbur day jël,
Kon lu tax nga jëlaat ko?
Bàyyi ko, bàyyi ko, ma chérie, kaay.
ay audio jàmbur day jël di transférer nit. Yooyu laa gisoon si moom bu problème ba pour man changé na. Ma woo ko xelal ko ne ko àdduna boo si nekkee da ngay jub yooyu. Mais
Léegi nii xamoo ci fu mu nekk, xamoo ci lu mu nekk.
non, non.
Xamoo tamit ñan ñoo ko proposé loolu ak lan lañ ko.
Moom la ñëpp di laajte nag, moom la ko police yi toppee, kan moo ko proposé pour mu dugg foofu ak kan moo ko fay xaalis pour mu daaneel Sonko wala mu andil ko benn problème. Mais lii moom nekkul lu Sonko.
Mais boo nee dafa yegg ci moom ba am ndox ci bu jógee ci moom affaire.
Mais est-ce
Waxuma dafa yegg ci moom de.
Non.
Appel téléphone la doon wuyu, am ku ne ko baax daanu na.
Waaw. Waaw.
Moom mu ne ko waaw, mu ne ko indil ñu ko gaaw ñu yóbbu ko hôpital. Te moom aji bu mu génn si kër gi waxul loolu. Bu mu génn si kër gi dafa wax ne man damaa ëmb di jooy.
Bi muy génn lu mu wax?
Man ko yow foo ëmbee? Mu ne ma man de damaa ëmb. Man ko ku la ëmbal? Mu ne ma su ma demee naa la expliquer ku ma ëmbal. Yaa ngi may dégg bu baax. Mu dem si guddi gi, même guddi gu Sonko dem, guddi googu la ma wax ne damaa ëmb. Mu dem, bu mu demee ma xëy ma dem police, police woo ma, mooy gendarmerie bu Colobane. Buñ ma woowee ma dem toog, mu toog, gendarmerie bi toog. Man ko yow dangaa ëmb. Gendarmerie bi na ko aji de déclaré fii ëmb, daf ne dañ koo violé. Man ko ay yow loo waxoon kër ga ba nga fay jógee ko? Mu ne ma damaa bëggoon a am dëgg moo tax mu ne damaa ëmb. Ma ne ko wér ko, te loolu bu ma koy wax damaa am seede si kanam gendarmerie baa ngi toog, bind na ko. Ajee ngi toog, maa ngi toog. Gendarmerie bi na ko yow kan moo la fay pour nga wax lii?
Yow est-ce que yaakaar nga ne ni endroit bi daanoo amul fii, Sonko mën na fee daanoo, mën na fee calculé?
Ah, man de yaakaaruma ko sama àdduna. Man loolu moom du ma ko mës a xalaat. Pour man daa ay deal la, parce que Sonko man gisuma si, viwuma si loolu kanamam, gisuma ko ci moom, gisuma si moom ñàkk fayda. Wallaay hanzim fu dee ak sa bàmmeel fu la laa gis si moom fayda. Bu ñëwee day muur kanamam gi toog nii ginnaaw gi, te loolu heure bu ko defee dafa voyage yi ñëw, mooy indaale benn forotem nga diwa ko si ginnaawam gi mu dem. Loolu laa xam ci moom.
D'accord.
Depuis affaire bi, kon affaire bi mardi passé la, n'est-ce pas?
Mardi passé, waaw.
Diggante boobu ak léegi ñëwaatul, yaayu amul dara lu ci beesaat ci diggante bi?
Déedéet.
À part li ngeen, ban jour ngeen dem gendarmerie?
Mardi bi passé moom aji moo dem plainte bu mu xëyee si guddi gi.
Ci jour bi, ci mercredi bi ci la dem plainte.
Si kii gi si mardi, si suur mercredi bi, waaw. Maanaam si guddi gi lañ yóbbu aji hôpital.
Ah, kon amul yuuxu, amul dara.
Waaw, violé amu fi, yuuxu fi si kër gi nii, sama jëkkër nekk fi, sama néeg a ngi nii.
Ah, sa jëkkër mi ngi nii.
Sama néeg mi ngi nii, mën naa leen ko ubbil ngeen xool, mi ngi nii. Sama waaw, day fen, peut-être dafa bëgg jox ko xaalis.
Ah, viol, léegi viol répété yi mu doon wax nag.
Man sama jànk ngi nii si kër gi, jànk baa ngi nii toog ci kër gi, sama doom a ngi ci kër gi. Fii dafa propre, dafa am salon, maa koy tëj, salon baa ngi nii. Fii massage moo fi gën a tuuti li ñu ciy def, moo gën a tuuti li ñu fiy def. Kon fan la viol bi am? Viol kenn lay viol nga yuuxu, mais viol ci biir kër mën na am ko si biir la, mais du fii, du fii,
Wax na tamit ne que Sonko bu doon ñëw day yore ay armes ak affaire yooyu, loolu tamit du loo ci kii?
du fii. Loolu du dëgg. Arme si biir kër gi musta am. Heure bu ñëwee maa koy tijjil. Benn yoon la fa mu tijjil, muy koroog bu mu ñëwee 22 heures. Te 22 heures bu mu ñëwee dama ko teg diir, parce que xam naa ne fen dama ko booleeg beneen masseuse, muy ñaar ñu ñaar pour mu bàyyi xel.
Parce que dafa am loo si njortoon daal yow.
Dafa am lu ma njortoon, parce que dafay ñëw chaque jour di laaj sama jëkkër bi naan ko waa, parce que muy jour bu mu waxee waa ji jour bu mu waxee ak moom na ko ci téléphone na ko kooku na ko fexeel ba bu fa ñëwee nga indi nga def loo xam ne dañ ko mën a daaneel.
Ci téléphone.
Jour boobu mayul kenn jàmm ci kër gi. Chaque jour mu ne Sonko kañ lay ñëw, chaque jour mu ne Sonko kañ lay ñëw. Jour boobu sama jëkkër bi ne ma aji mii am na lu muy programme, parce que aji chaque jour day laaj Sonko kañ lay ñëw, chaque jour kañ laaj. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, loolu de maa ne ñëmoo ko yàqu fi wu di zéro. Loolu ma wax naa ko. Mais koroog bu Sonko ñëwee wóolu ma kii nii ñu ngi fii toog, maa ko ne ko demal.
Yow Sonko buy ñëw avant daf leen dina am faral di leen woo ne leen mi ngi ñëw jël rendez-vous?
Non, loolu moom sama vie privée la. Ay wooteeg yooyu, xam nga moom sama moom da doon filmé.
Massage bi muy def nu mu tudd nga ne ci digg tonifiant mooy dëddoo quoi.
Tonifiant. Waaw.